أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فاز ذو اعتقاد ولم يكن بمشركين. لم يخف عند المؤمنين كونك حب المسلمين يا أم خير المحسنين معصومة من شرك. يقولني
Nga jógee màggal si?
Maa ngi jógee Dakar.
Bi nga agsee ci dëkk Soxna Jaara, lan nga yëg?
Waaw, dëkk Soxna Jaara bi ma fi agsee moom, am na lu ma yëg ci sama yaram. Mooy yëg naa ci daal ak kii, maanaam daal am na lu ma ci yéem lu bari, maanaam di yéemu naa ci ndax xaw ma woon ni toll na taalibe yi nii. Loolu bokk na ci li ma gën a bett. Et puis nit ñi bari na trop, xam nga, waaye lépp nag ci wóolu Sëñ Tuubaa rek moo tax, waaw.
Siyaare nga ba pare nii wala? Siyaare nga?
Waaw, moom laa bëgg a def nii, damaa ñëw ànd ak sama waa ji ñuy siyaare. Am na sama beneen waa joo xam ne fi doon moom lañ doon xool sax, moo tax gisoo, moo tax ñu xaw a gis, mais dañoo ñëw ci bëccëg mu xaw a xat, ñoo tax ñu ne nañ bàyyi ba ci ngoon gi, ker gi sedd, ñu soog a ñëw, ñu ñëw pour siyaare.
Li ñu ci yëg mooy li fi ñëpp yëg rek, ba tax ñoom ñëpp tey ñu tasee fi ngir di sàkku si ci liggéeyam soxna su sell si nga xamante ne bii ne dafa jëloon léppam jébbal ko Maam Mor Anta Sali, fa tabarakalaaw. Ndax bu ñu fàtte ne soxna Jaaratullaa Mariama Bousso bi muy ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali, fekk na fi Maam Anta Ndiaye Mbacke, fekk fi soxna Isa Diop, waajuru Maam Cerno. Waaye dafa waatoon wax ne dana waat ne dana am loo xamante ne bii ne dana fees asamaan ak suuf. Léegi nag yaakaar naa tey ku fi ñëw da nga xam ne la ma waxoon am na, ndax doomam ju sell ji di Seyxuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ku dikk tey ca Touba da nga xam ne la ko waajuram ma fàgguloon am na. Ku mel ni magi mag borom sa Maam Mor Jaara, nga xam ne mooy magi Sëriñ Touba, bokk ak Soxna Jaara la, bokk ak Seyxuna Ahmadul Xadim ñaari waajur, di magi Sëriñ Touba ba noppi wàññeeku ak jébbalu ci moom. Kon xam nañ ne Seyxuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul kenn du moom. Waaye nag Soxna Jaara Mariama Bousso it tubaarkàlla wàcc na, wàccaale mboolem soxna yi, ndax tey boo dikkee soxna yi ñi ngi ñu féete côté ndeyjoor, góor ñi ñi ngi ñu féete côté càmmoñ. Lu ko waral ku nekk bëgg àgg ci barab bu sell bii nga xamante ne tey moo tax ku nekk tey dagg sa paas, jël sa xaalis, jël sa coono, jël sa lépp tey ji ngir ñëw rek pour am ci xéewali ku sell kii nga xamante ne mooy Soxna Jaaratullaa. Kon nag yàlla nañu ko sunu borom fayal. Yéen it seen liggéey rafet na, am ci ngërëmal Soxna Jaaratullaa Mariama Bousso, te Sëriñ Seex Seydil Muxtaar Xaadimu Rasuul yàgg fi loolu te ànd ak wér. Naal bi mu naalal Seyxuna Ahmadul Xadim mu àggale ko. Waaye Seex Abdoulaye Mbacke yàllaay buur, magi mag Maam Mor Jaara di xalifa it, moom it naal bi mu naalal Maam Mor Jaara moom it mu àgg ci daraja Sëriñ Tuubaa. Seen mbokk, seen xarit Maam Góor lay di sant bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, ñëw siyaar si soxna si rek. Waaw, comme que soxna si moom mooy sunu waajur ku baax ki moom, ñëw siyaar ko rek, ut si lu baax. Waaw, parce que dafa liggéey moom te lu am solo moom. Sëñ Tuubaa nee na fii ku fi ñëw fekk ko fi, te kon dañoo bëgg, dañuy wër Sëñ Tuubaa, kon dañuy fexe fii ñëw fii pour gis ko, pour ñëw fekk ko si ngir wut si tamit lu baax. Di ñaan rek suñu borom taas ñu si barkeem, te lépp lu fi ñaan tamit suñu borom defaral nu ko ba Sëñ Tuubaa. Di ñaan tamit Sëriñ Tàkko Mbàkke suñu sëriñ, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ku baax la moom, barke Sëñ Tuubaa.
Màggal gi moom ñoo ngi siyaar Maam Jaara bu baax, ñëw di màggal si depuis démb la ñu ñëwoon ngir siyaar Maam Ah, ñu ngi jógee Mbuur.
Jógee fu ngeen jógee?
Waaw, Mbuur lañ jógee, Grand Mbuur, bëgg a siyaare Maam Jaara. De ñun ñooy daayira Maam Jaara bi ci Grand Mbour. Waaw, Grand
Par rapport ak màggal daan jàll, ban moo dàq?
Ah, màggal gi nag moom màggal bu neex la moom. Ñuy ñaan rek fekke ko ay déwéni déwén te rafetu fekkee, incha Allah.
Bu ngeen jël leçon ci Maam Jaara, est-ce que bu ngeen fi jógee da ngeen ko roy comme li mu nekk woon moom?
Maam Jaara moom mooy suñu wasila bu baax, ñuy jéem a roy ci moom, di roy ci moom te Yàlla tax ak Sëñ Touba.
Di ñëw di màggal si, Di sant Maam Jaara bu baax, toujours nag ñu ngi koy roy, di ko jéem a roy ci lim doon def. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ak mboolem jullit.
Touba.
Fan nga jógee ci Touba?
Touba Oumou Khoura.
Gis nañ ne yaa ngi ziare, daa mel ni yëf yi xaw naa xat.
Xat na kay, waaye lépp Maam Jaara moo ko waral, lépp Maam Jaara jar na ko.
Laa tudd.
Fat Dem, yow fan nga jógee màggal si?
Kaolack.
Kaolack.
Waaw.
Ñaata at ci ren ngay màggal si fii di Porokhane?
Musuma màggal si Porokhane. Tey laay doog a Ren laay doog a Kontaan rek, kontaan rek.
Ren nga mas a ñëw. Ban yëg-yëg nga yëg? Kon fas nga yéene daal at mu jot incha Allah.
Sooba Yàlla, bu neexee Yàlla. Maa ngi koy ñaan.
Kon Tey lan nga jàngatee fii ci Porokhane?
Kontaan rek, kontaan rek, ak xam ne rek jigéen ju ne rek war ngaa góorgóorlu rek di daan sa doole ci sa borom kër, ndax lii moo tax jigéen ñi am ko daal, waaw.
Ba am ngam soxna Jaara?
Amaguma ko.
Waaye bëgg nga ko daal.
Waaw, bëgg naa ko, maa ngi koy sàkku si.
Mu ñëw ci daara ji di Porokhane.
Waaw, ci daara ji maa ngi koy ñaan.
Jërëjëf. Tiwaawan.
Waaw.
Ah, yow kon Tijaan nga?
Murit laa. Waaw, ndax Tiwaawan ti murit ak Tijaan ak Xaadir ak yëpp a fa ne. Waaye nag Maam Jaara Turulaay moo ma jaral la ñëw fii ziar si, ndax di daas nag si barkeem rek.
Ñaata at nga mas a màggal si Porokhane?
3 at.
3 at ci ren.
Si ren.
Am nga Maam Jaara?
Am naa am Maam Jaara. Waaw.
3 at yooyu nan nga ko dundee?
3 at yooyu nan laa ko dundee? Xanaa di tarbiyu sama jëkkër rek, di roy si Maam Jaara Buso, di rëcc lépp lu ma defoon sama ginnaaw. Waaye depuis ba ma ñëwee Porokhane ba nëgë damaa tarbiyu si Maam Jaara Buso, fas yéene am li ma amoon sama borom kër.
Jikkoy soxna Jaara yëpp, ban jikko yow nga ci gën a jël, nga xam ne jikko bii moom nga fas yéene tarbiyewu ci jikkoy soxna Jaara ngir wan ko sa borom kër?
Xanaa nag sama borom kër boo amee ma def, boo amulee ma def, fas yéene di tarbiyu si moom nag. Du ma xaar sax ba may jox wala ma ne ko jox ma, lu ma am dama ko koy jox, fas yéene di tarbiyu si moom ba am lu mel ni Maam Jaara.
بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك النافي دلال بما يخلد الحلال لغير الممسكين. هديتي غزي بلا رد كما تخبلا عند الكريم الخبلا من جدك المستبركين. هديتي غزي بلا رد كما تقبلا عند الكريم الخبلا من جدك المستبركين. هديتي غزي بلا رد كما تقبلا عند الكريم الخبلا من جدك المستبركين.